الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في قابوا بالحلاوات. يا لف نفسي على فقد الأكابر من خافوا لرب دعاهم للعلوات. تبكي الليالي عليهم والسرور معا مثل العسيب وجه والخضوعات. كانوا عبادا بذات ربهم.
مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني تاخد عيني كمان.
Ay waay waay waay, man nag leelatul xadr gii di ñëw, ah, te maa ngi nii France daal xëdir. Boo jógee ci leelatul xadr yaa ngi dem ci Korité. Man nu ma war a def? Ah, xel ñëw na. Billaahi, Ablaye laay woo, Ablaye Diop 37 wala Assane Ndiaye. Barke Rasulullah, ñoom ay bee la yónnee, bee billaahi. Cayo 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 mu jëm waaw. Yow ko man ma yuux bi yaay ni
Dangaa bëri yuuxoo, lan nga yuuxoo nii?
kaay nga toog toogal coono tey. Billaahi, fair play laay daw ak yow. Billaahi, waaye déglu ma. Imam ren de da korite gi du ko jiite.
Lan moo tax?
Wàcc na.
Wàcc na ma waxee ne daa dee.
Élection imam lañ dem agul sax deuxième tour, wàcc na, premier tour la toog.
Wóor na Yàlla.
Leen léegi laa bëgg nga jàppale ma, ah, ma falu imam, ma doon imam.
Kan mooy loolu imaam yow? Yow lan nga xam yow?
Tabat yadaa, barke rasulillahi, tabat yadaa du ma ko mokkale.
Yow julli juróomi sax ko mën a àggale wax Nijaay yow fàtte sama loxo bay ma tabatee daa dimbali ma. Yow da ngaa mën a doo imaam.
Yow man li ma metti ci kër gi bari na.
Ah, da ko mën a moom.
Man li ma fi metti woon, li ma fi metti woon bari woon na. Ñii ñëw nañu yokkaat. Yow xanaa xamoo ne àqu jullit. Waay.
Yow lu mu doon? Waaw kay, voilà, waaw kay. Xam lu ma bëgg. Waaw, xam naa sa baat neex na.
Waaw.
Ah, damaa bëggoon nga nekk sama bilal.
Waaye bu yegg rek yow yaa mën a sóob. Robel bee laay wax, Robel bële.
Kii bi na nga ko bàyyi.
Eh wee coro bi kum naan ma sa morom.
Na nga ko bàyyi laa la wax.
Yow fii nga ma naan piis, man dama laa faale. Tey ci fauteuil nga mujjee fauteuil. Yow mi daan nekk ci fauteuil yaa mujjee tey ci lii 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 lii. Maa gën kër gi sa weer yi ngay mel ni Njaga Mbay. Suba boo leen joxul 15 000 francs yi booy mbay dina leen fut door. Est-ce que leer na?
Doo ñu dimbali sa kër gu bon gii.
Fekk jugeen génn. Eh, jugal génn.
Sa kër gu bon gi xam nga moom nga dëkkoo.
Jugal génn pël bi nga doon.
Gas ma demal.
Waaw yow pet
Yow ku ko daal dina nga ko doon
Waaye demal.
pet sa yow mi daan nekk ci fauteuil te
Waaw, demal.
benn yére, sa benn yére may ma.
yaa mujjee fii. Nga na ngaa maa tay maa tay.
Ay waay, ba demal, demal, demal.
Maa ngi lay dégg ba léegi yaa ngi nguñum nguñumee ay waxi imam. Billaahi fii maa fi jiite.
Yow jàngoo.
Sa ma yow maa la gën a jàng.
Yow jàngoo.
Yow tari faatiha.
Yéen ñaar ñëpp ayam si say neuf.
Eh fet waaw tem très bien. Jërë ngeen jëf.
Boo ci juróom jox nga morom da ngeen mën a doon imaam yéen.
Suba moom di ngeen génn kër
Yéen xam nga ne ay numaat laay de wuti
Waaw, demal.
billaahi di ngeen génn kër fii
imaam yéen.
Macky Sall nag mi ngi lay wër.
maa fi jiite.
Drapeau boobu nga jël dëgg caay.
Tout ça met leer la la wax. Maa ko xam na.
Yow may ma rek.
Daw rek ngay def.
Yore boo dugalee ci kër. Yow boo dugalee ci kër Yàlla naa dee. Réewoo sax. Réew defoo.
Ku dee fulla nga def nga ba toog.
Ak fay. Ay ci yow ci
Yow ni yaay nga ne ku la bàyyi nga ne nga bëgg doon imaam yow.
bi def naa ko doon.
Xam nga laay xamal waxoo ko waxi ko.
Billaahi. Lii bu bi yow. Baax na. Su ma jógee ci bàyyi laa caam mi may dem ba wax ko li ma koy wax. Billaahi dinaa nekk imam. Korite moom maa ko jiite. Dem ci Doudou Ndiaye mu ñëwal ma lu rafet ma jiite korite. Bu soobee Yàlla. Korite moom maa koy jiite. Korite moom.
Loolu ma xam ñaari yoon la war a sol.
Man nag waxaaluma sama bopp man.
Yow sa kaa gën a neex rek la.
Man xam naa lool.
Sa cubu daaw bi fa tabaarakallaa jàpp ne moom ngay cuubaat solol ko. Amet jasineer bi mu ko junaloon ah paasol ko ba mu taal bi man moom loo sol baax na.
Yow nijaay, yow nijaay, yow at ba at nga war maa xotti gàmmu, tabaski, korite, nga ne doo ma xotti, nga naan ma ay cuubaata sa cuub beeg nangam ak nangam. Xam nga lu ma lay xamal, boo bëggaatu problème bëggaatu ma ko de.
Billaahi moom ngay sol, di nga sol de.
I pam su ma demee amul dellu si fenn wala nga dugal sa bopp maa yaa ngi ci bi defal li ma defal. Woote yaakaar fii la nga waaye ay na maa doon bëgg a doon imaam.
Jukkoy pël bi ñëwati na. Man ni ma waxoon ci pël yëpp gis naa ko, day wor jukkoy pël rek. Mais barke rasulillahi moom ngay sol sa cuub boobu di nga ko fóotaat solol ko. Amee nag jasineer bi nga paasol ko ba mu tali sol. Waaye man waaye yow ko day faale Yàlla na dee.
Bu soobee kun fa yakun.
Yow waay, yow tamit nag doo ma indi li may nag tamit. Loolu quoi, yow booy dafa yaa ngi
Eh yow amal jom, yow mënoo bàyyi mbedd ko ñi ngay toog nekk fii di wej wej rek.
waay booy
Eh yow billaahi boo bàyyi mbedd ko ñi ngay toog dinaa ci am ak yow problème. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax?
Eh dafa doy.
Lan la? Waaw, waxal.
Waxal fekk kuy téléphone amul benn, yow amul savoir vivre quoi père yow.
Maa tey yow tamit savoir vivre, yow tamit.
Kan ngay waxal?
Yow tamit savoir vivre.
Eh man du ma sa morom du may wax ak yow.
Eh yow fes.
Kan ngay waxal yow?
Eh ok.
Eh noppi laa la wax.
Booy ok, wuy ma, dama lay wax eh dama lay laaj.
Noppil. Eh silence. Père noppil. Du ma sa morom laa wax.
Ok
Bay wuy sama téléphone nga am nooy wax ak man.
ok ok ok.
Yaa may dégg? Sama fekkal tag may wuy ba ma dem sama yoon. Lan la yow?
Wuy ma, li ma lay wax am na importance.
Eh noppi laa wax, li nga ma wax sama yónniwul ci loolu.
Laa ilaaha illallaah. Bàyyi leen di wa tax seen mbaxana bàyyi baaxul ci yéen.
Eh kan ngay bàyyi yow?
Leen dinaa la ko wax. Tafa, damaa bëgg Cawdo ak Tafa ñu génn kër gi balaa korite, damaa bëgg a nekk imam.
Même yow soo fayul da ngay génn.
Mu lan?
Yow.
Yow boo li ngay lijjanti ci koñ bi billaahi dinaa ko xam.
دي حاجة متعبة اكمني